Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo bi ñu leen di defal nii bu xaw a bette la, ndax ni mbir mi demee la. Ni mbir mi demee mooy réew mi ñuy yeewoo génnagul ci buumu njaam, génnagul ci nooteel. Loolu tubaab di wax néocolonialisme. Néocolonialisme mooy lan? Mooy tubaab yi dañu fee ñëwoon yilif suñuy maam ak suñuy baay, sañ fee def, sañ fee dogal, sañ fee noot ay doomu aadama. 1960 ñu ne ay ci dañ ñuy jox indépendance, jox ñu liberté, ñu demal suñu bopp ak suñuy feem. 1960 booba ñu tàmbalee ba léegi, ñetti président yi fi jiitu woon dañoo mës a yoon jox bàyyi seeni loxo ci suuf. Kii nag moom waxaaguma ay waxam, ndax nag ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ngay leb France di leb yeneeni réew, kon mënoo mucc ci ñoom, di leen sàkku ndimbal, bàyyi fi ay armée française ak yeneen ak yeneen. Kon booba mënoo wax ne da ngay am indépendance. Loola sax xëy na mettiwul woon, waaye nga gis ni diirub 20 at yi passé, lépp loo xam ne lii dañ ko mënoon a jox ay doomi réew, ñu jël ko jox ko ay jàmbur yoo xam ne yii dëkkuñ ci réew mi, ñooña dikk tonni li ñu am yóbbu. Sañ a nekk ci réew mi nag jàppe ñu nag ay nag yu bari soow, rat rek, boo ratee ba pare jël yóbbu sa réew, bàyyi doomi réew yi ñu ne tocc toccooral. Loolu mooy néocolonialisme, mooy nooteel goo xam ne gii gu bees la, wuuteeg nooteel gi fi nekkoon, nga xam ni booba jaay doole la. Bii nag du jaay doole, waaye dañuy am ay feem yu ñuy jaar yoo xam ne yii loo yor ñu nangu ko, mu mel ne dañ lay dimbali, fekk booba dañ lay rey. Loolu nag li tax ma koy wax tey, ci suba laa gis ci réseaux sociaux yi, internet, ni Orange yokku na li nga xam ne lii moom la doon jaayee paasu internet bi nga xam ne moom nga doon jënd ci dièse 250 dièse. Paas bi doon jar 5900, nga mën ci am 900 heures, 900 minutes appel, am ci 10 heures connexion bu dee 3G, di 14 bu dee 4G. Yamul ci yokk ko 4500, 7500, waaye da caa boole wàññi sax la nga xam ni moom nga doon am ci ay heure. Loolu moom la Orange def. Nga xam ni nawloo wuñ ñu réew mi. Bi nga xamee ne loolu mi ngi am, wóor na ma ne am na ci sañ-sañ, parce que jaar may nañ ko ci droit bi. Orange tëbul rek def ko te consulté wu ci ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo yëlif réew mi. Kon ñun ñooy nekk ci erreur, waaye Orange moom xam na li muy def lan la. Nooteel gi moo jeexagul, nooteel gi ci boppam moo jeexagul. Su ko defee nag mbokk yi, lu mel ni nag dafa jot doomi réew mi yépp àndandoo, ñuy fas yéene nag lii buy amati ñu koy xeex nag, xeex boo xam ne nag amul nag fenn fu muy yem, jëf ju feeñ ak ju feeñu. Loolu dafa jot parce que nag lii mi ngi bëgg a ëpp. Ñii fi ñu jëm mooy delloowaat ñu nag ci buumu njaam ga nga xam ne dañuy jël ba buum yeew ko ci sa baat bi, boo moytul jaay la, teg la loo xam ne lii su boobaa nag booy fippu faj ko du yomb, parce que day fekk boobu nga nangu ba nangu lu jaaduwul. Vidéo bii nag, képp koo xam ne kii li Orange def naqari na la, tiis na la, da nga koy partagé. Waaye ñu fexe nag ba taxawal nag mbooloo moo xam ne mi dañuy fas yéene lii ñu saafara ko ci anam buñ ko mën a saafaraa nag, parce que nag ñun dañ ñoo tayle de, du réewum Sénégal nguuram gii mooy régler problème yii. Lii citoyens yi ñoo ko mën a régler seen bopp. Orange li mu def tegu ko ci yoon, du dëgg, nekkul dëgg tey, du ko nekk ëllëg. Ay client da nga am ci ñoom respect, da nga war a ne respecté, jox leen cër. Nit ñi li ñuy jënde passe internet ñi foruñu ko, te réewum nañ nekk réewum jafe-jafe la. Kon lii nañ ci wax.
Mbokk yi daal, képp ku jot vidéo bi, partagé ko. Képp koo xam ne kii tamit naqari na la, na nga ko commenté. Ñu fexe ba lii ñu yaatal ko ba ñëpp ñëpp ñi ci war a taxaw taxaw ci, insha Allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.